Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu del siwaat sunu bindu Silkul Jawahir. Tey mooy sunu bindu 33, muy 33, insha allahu rabbi. Sëriñ bi nag dafa ubbi woon bunt boo xam ne da cay nettali ay xadis yu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daanaka xadis yi nga xam ne moom la indi, rawatina yim doore ci bunt bi moom, daanaka mooy xadis yi nga xam ne moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci seenug wér, ci seenug wér. Tey nee na wa fi saxiixil Buxaari yi, nekk na ca saxiixul Buxaari yi nga xam ne nee ñu mooy asaxul kutub, mooy téere bi gën a wér ci téere yi, ci téere yi xadis yi, téere bi ci gën a wér. An Shaddaad Ibnu Aws, jële ci saxaaba bu tudd Shaddaad Ibnu Aws radiyallahu anhuma, moom ak waajuram. Qaala, mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi salaa sallam nee na: sayyidul istigfaar, sangub mboolem xeet yi ñuy jéggaloo Yàlla moo di lii, moo di: allahuma, yow buur bi, anta, yow day, rabbi, yaay saa boroom, laa ilaha, amul benn buur ba yooyoo jaamu te jaamu ngay jëriñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, illa anta, ndere yow. Xalaqtani, yaa ma bind, wa ana, man nag, abduka, sa jaam laa, wa ana, man, ala ahdika, maa ngi nekk ci sa kóllëre ngañ fasante woon, wa waadika, ak sab dël, mastataatu, sama kem kàttan. Audu, danaa muslu, danaa làqatoo, bi ko ci yow, min charri ma, ci lu boni la nga xam ne sanaatu, def naa ko. Abu, danaa dellu làkk jëm ci yow, bi ni'matika, ci say xéewal, alayya, ci man, wa abu, ta danaa dellu, bi zanbi, ci saa bàkkaar. Waaw, abu, ta danaa dellu ci yow, bi zanbi, ànd ak saa bàkkaar, ngir nga jéggal ma ko. Faghfir li, Yàlla nag ma jéggal, fa innahu, naka la am ba am daal mooy, laa yaxfiru, du jéggale, addunuba, bàkkaar, illa anta, ku dul yow. Mu ne man qaalaha, képp ko wax ñaan gi, minan nahaari, ci bëccëg, muuqinan, mbir mu muy aji wóolu, bihaa, ca moom, fa maatata, mu faatu, fa huwa, kon moom, min ahlil janna, mi ngi bokk ci waa ajjana. Wa man qaalaha, ko ko wax nag, minal layli, ci guddi, muuqinan, muy aji wóolu, bihaa, ci moom, fa huwa, kon moom, min ahlil janna ba léegi, mi ngi bokk ci waa ajjana. Ñaan gi su damaa xamul ba xam ndax weesu wuñ ko woon. Sayyidul istighfar, yonent bi moo ko tudde noonu. Mboolem lu ñuy jéggaloo Yàlla, nee na baat yi mooy seen sànq. Nga li nga war a wax ngir jéggalu Yàlla, astaghfirullah ak bari na, allahumma ighfir li, waaye nee na bii mooy seen sànq. Te moo di new yow Yàlla day, yow rek yaay saa boroom, amul benn buur, man awma benn buur bu dul yow. Yow sama buur nga, man may sab jaam. Man nag am na buumu ku wëllëre bu ñu séqoon. Xam nga suñ borom ba mu bindee jaam ya te asal ci alastu bi rabbikum, ndax du ma seen borom, ñu ne ko waaw. Am na ñoo xam ba ñëwee àdduna dañoo dindi buum googee, waaw, daal di jàpp ne am nañ beneen buur, wala ñuy jaamu Yàlla, wala ñuy jaamu keneen, jàppe ko Yàlla wala leneen, wala ñuy bokkaale Yàlla, la leen Yàlla defal lépp ñu dem di ko jiiñ doomu aadama. Bari na. Waaw, kon buumu kóllëre googu nga ne ko maa ngi ci ba léegi nag, maa ngi ci tamit. Yàlla saa borom dafa digee ba noppi tëkkoo, dafa digee ba noppi tëkkoo. Dige mooy ku def nangam dinaa la jox neexalu nangam ci ak mbaaxam, ko topp Yàlla, ku def nangam dinaa la jox ajar ak nangam, loolu ak mbaaxam la. Tëkkoo mooy lan? Moo di ah nangam ak nangam ne bëgguma ko, ku ko bàyyiwut nag, boo wëttandikuwut, ah yar baa ngi lay xaar, yar baa ngi lay xaar, illa man rahima rabbuk. Mu ne ko kon ñaar yooyu ñoo ma séq, ñaar yooyu ñoo ma séq, ma cay góorgóorlu sama kem kàttan nag. Maa ngi muslu ci jëf yu bon yi nga xam ne maa ngi koy def, ndax def ju bon day am gaaf. Jëf yu bon yi may def, xam naa ne sama kaw lay këpp, kon nag maa ngi ñëw làqatu ci yow ba jëf jooja bañ a daanu sama kaw. Xéewal yi nga xam ne moom nga ma defal, xam naa ne yaa ma ko defal, dama koy delloo mu jëm ci yow. Doo ma defal xéewal bu rëpp ma di ko jiiñ keneen, ndax loolu mat naa bàyyi xel. Yàlla defal la xéewal, nga naan sama liggéeyu ndey laak sama nangam laak lu ne nga jiiñ ko ko, wala sax nga jiiñ ko sab sëriñ, wala nga jiiñ ko leneen, fekk xéewalu suñ borom la. Loolu ëpp naa def. Loolu bokk na ci yi nga xam ne dañ koo tàmm, te bokk na ci yi mata tabarkàlla. Waaw, Yàlla defal ay xéewal nga naan xéewalu sañ diw gi, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def.
Kon su ma amee ay xéewal dama la koy delloo, abuu laka bi ni'matika alayya, xéewal gi nga ma defal yow laa koy jiiñ, du ma ko jiiñ keneen ku dul yow. Waaye bakkaar yi nga xam ne maa ngi koy defit nag jaaxle naa ci, awma fu ma jëm, maa ngi dellusi ci yow ngir nga jéggal ma ko, ndax xam naa ne yow dong yaa mën a jéggale bakkaar. Saa borom nee na wa man yaxfiru dunuba illa Allah, kan ana kan mooy jéggale bàkkaar ku dul Yàlla? Loolu du ab laaj de, dafa nur ab laaj waaye du ab laaj, ndax xam nañu moom rek la. Yonent bi ne ku jàng lii allahumma anta rabbi ba illa anta jee, nee na ku boo ko jàngee ci bëccëg gi te lii ci nekk mooy lii muy firi nii, nga gëm ko wóolu ko ci sa xol. Waaw, gëm ko wóolu ko sa xol, boo dee ci bëccëg bi ñu ne àjjana ngay reere. Waaw, dee ci bëccëg àjjana ngay reere. Boo ko waxee ci guddi ga mooy la tàmbali timis, boo faatoo manees naa wax àjjana ngay ndékke ji wala ngay añee ji. Ndax boo ko waxee ci bëccëg gi boo faatoo dem àjjana, boo ko waxee ci guddi gi boo faatoo dem àjjana. Kon loolu li muy tekk mooy boo xëyee dee ko wax, bu guddee nga wax ko, bu ngoonee nga wax ko, ndax nit ki moom faaw mu faatu ci ñaar yooyu. Waaye rek li mu wax nag muuqinan bihaa, waaw, muuqinan bihaa, da ngay gëm ne Yàlla mooy sa borom, ngay jëf luy wane ne yow mii Yàlla mooy sa borom, nga gëm ne yow ab jaam nga, jaamu Yàlla nga, te nga jëf luy wane ne ab jaamu Yàlla nga, muy jëfe ndigal bàyyi tere yi. Waaw kay, sa kem kàttan nag, sa kem kàttan. Bu la Yàlla defalee xéewal nga delloo ko sun boroom, boo tooñee nga jéggalu Yàlla. Nee na wa fi saxiixayni, ñëw na ci as-saxiixayni mooy saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne anna al fuqaraa, naka way ñàkk ñi, min al muhaajirina, bokkoon ci muhaajiruna yi, mooy ñi gàddaayoon dem Madina, ataw ñëwoon nañu, dikkaloon nañu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, fa xaaloo ñu ne ko yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi, dahaba yóbbu na ahlu dusuuri, borom worom koom yi, bil ujuri, ca tuyaaba ya, ca yool ya, wat darajaat ak daraja ya, al ula ya di way kawe, wan naim ak xéewal ya, ndax ñoom kat yu salluuna dañuy julli kama nusalli, ni nuy jullee nun, wa yasumuuna te dañuy war kama nasuumu, ni nuy woore ñun way ñàkk ñi, wala hum te am nañu ne fudulun ay des, fudulun ay xéewal, min amwaalihim ci seen alal. Waaw, wala fudulun ay ngëneel, wala hum te am nañu fudulun ay ngëneel min amwaalihim ci seen alal yi, ci saw ak seen alal yi, ndax yaxujjuuna dañuy aje bihaa ca moom, wa yaatamiroon te ñuy umra ci mo ci alal ji, wa yujaahiduuna ñuy jihaad ci alal ji, wa yatasaddaquuna te di ci saraxe. Fa xaala yonent bi toot ne leen alaa uallimukum, ndax duma leen xamal shay'an dara, tudrikuuna yoo xam ne loo xam da ngeen ci mën a dabe, da ngeen mën a dabe bii ci loolu ma leen di xamal, man sabaxakum ku leen jiitu woon wala ña leen jiitu woon, wa tasbiquuna te da ngeen mën a raw bii ci moom, man baadakum ku ngeen jiitu woon yéen, mooy ku leen féete woon ginnaaw. Wala yakunu du nekk ahadun kenn afdala minkum di leen gën, illaa man ba mu des koo xam ne sanaa def na misla ma sanaatum lu mel ne li ngeen def. Qaaloo ñu ne ko balaa yaa rasulallah, aha kay xamal ñu baat yooyu. Mu ne tusabbixuuna da ngeen a sàbbaal Yàlla, wa taxmaduuna te ngeen koy sant, wa tukabbiruuna te ngeen def takbir, wa tukabbiruuna Allaha ngeen di kàbbaral Yàlla, ngeen koy takbir di ko màggal, xalfa kulli salaatin ginnaaw gépp julli, 33, 33, 33. Nee na jëlee ni ci Abu Hurayra ci as-Saxiixayni, muy hadis bu wér. Muhaajiruun, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dafa amoon ñoo xam ne ñoom lañ tudde al muhaajiruun, am ñu tudde al ansaar, min al muhaajirin wal ansaar, alquran wasaabiquuna al awwaluun min al muhaajirin wal ansaar. Al muhaajiruun mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk gëm yonent bi, nga ne jafe-jafe yu metti ya ñoom lañ daa dóor, lu ne daj nañ ko, ba ginnaaw bi ñu sonn ci ndigalu suñ boroom, ñu dem doon dem Madinatul Munawwara ngir rawale seen diine, ndax sonnoon nañu. Bañ demee nag ñi leen teeru foofa, bokk ak ñoom seen alal, bokk ak ñoom seen lépp ak coono ya, ànd ak ñoom di xeex, ñoom lañ tuddee al ansaar. Waaw, ñoom ñooy ñi gën ci saxaaba yi. Nee na nag ñi nga xam ne dañoo ñàkk ci muhaajiroon, sonnoon lool, dañoo mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko yow yonent bi Yàlla bi, borom alal yi de dafa mel ne wax dëgg Yàlla ëpp nañ ñu mboolem yool yiñ dige, dafa mel ne ñoom lépp danañ ko màng yóbbu, mboolem daraja yi nga xam ne yu kawe lañ ak ay xéewal yi nga xam ne alal da koy def, ñoom lépp boobu nañ ko yóbbu. Ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo nattu ñu ñàkk noonu, xamoo fu ñu jëm. Ndax ñoom bu dee jaamu Yàlla yi nga xam ne yaram moo koy def, buñ jullee ñoom dañuy julli, bu nuy woor ñoom dañuy woor ni noonu, ba noppi boole ci Yàlla wërsëg gi mu lay wërsëg ay alal nag, am nañ ci ay ngëneel yoo xam ne ñoom mën nañ ko am te ñun duñ ko am. Te moo di ñoom am nañu alal juñ mën a aje Màkka di ci umra, bu ñu jihaat ci yoonu Yàlla ñu génn seen alal joxe, bu saraxe jotee ñoom ñoo mën a saraxe, ñun mënuñ loola.
Yonent bi ne leen loolu am na lu ko mën a wecc, mën naa leen a xamal ay baat yoo xam ne bu ngeen ko saxalee di ko def, tuyaaba jee ñee di am ci seen sarax yi, yéen a ngeen ko am. Tuyaaba ji ñuy am seen jihaad yi ak ji ñuy am seen umra yi ak aj Màkka yi, yéen a ngeen ko mën a dabaatal. Waaw, tayit baat yooya ku leen jiitu woon mën ngeen ko cee dabe, waaye ki nga xam ne nag yéen ko jiitu woon, maanaam yéen a ko rawoon, du leen mën a dab mukk. Tayit bu ngeen ko defee kenn du leen ëpp jëf lu dul koo xam ne dafa mel ni yéen rek, dafa mel ni yéen. Ñu ne ko axa kay, wax ñu loola. Mu ne bu ngeen julleetee ba sëlmal daal, leen wax subhanallah subhanallah ba muy 33, alhamdulillah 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 ba muy 33, allahu akbar allahu akbar ba muy 33. Julli ku nekk ngeen di ko def. Fii julli rek la wax, waaye julli juróom am na yeneen xadis yu koy leeral, wax de dubura asalawaat almaktubaat wala asalawaat almaktuba. Wa fi saxiixi Muslim, nekk na ci saxiixi Muslim, an Abi Hurayrata radiallahu anhu aydan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu nag moo xaala wax ne man sabbaha, ku sabbaal, dubara kulli salaatin, ginnaaw gépp julli, salaasan wa salaasina, 33, wa xamidallaha, mu sant Yàlla, salaasan wa salaasin, wa kabbarallaha, mu kabbaral Yàlla, mu màggal Yàlla, salaasan wa salaasin, wa atamma, mu mottali, al mi'ata, 100 ba, bi laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Nee na ku def loolu, gufirat, jéggalees, la ñel ko, xataayaahu, ay bakkaaram, ay ñaawteefam, walaw kaanat, ak doonte dafa nekk, misla zabadil bahri, di toll ne duusi géej gi. Waaw, di toll ne duusi géej gi. Dafa ne am na zabadu bu ñu firi woon démb, firi ko xor, waaye mu toll ne duusu géej gi. Nga bàyyi ci xel ci bindu démb ba. Sëñ Abi Hurayrata radiyallahu anhu nee na ba léegi yonent bi nettali na xadis bu mel nii, moo solo woon bële, moo solo bi. Nee na képp koo xam ne ginnaaw julli juróomi, saa yoo sëlmalee da nga def lee ñu jàngale woon ci ginnaaw, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, loolu day nekk 99, téeméer bu manqué benn. Benn boobee da nga def ko muy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Saa yoo jullee def ko, nee na nga xam ne sa ñaawteef yépp jéggal nañ la ko, doonte dafa bari woon ni duusi géej gi. Duusi géej gi daa bari, ndax duusi géej gi moom fu mu toll mi ngi indi yeneen, maanaam du taxaw mukk, du taxaw. Bu duus ñëwee ba daanu, duus ñëwaat, beneen duus ñëwaat rek, mooy du taxaw. Maanaam mooy nu say bàkkaar mën a toll rek, saa borom jéggal la ko. Nee ñu nag bàkkaar yu mel nii, bu dee bàkkaar bu mag du ca bokk, faaw dañ koy tuub, faaw dañ koy tuub. Bu dee àq joo amee la sa moromi jaamit ba tey du ca bokk, faaw moom yéen a koy lijjanti. Wala mooy lu mel ne koor goo war a woor wóoroo, wala julli koo faat ak yu mel noona, yooyu moom fay ga mooy def ga. Wa fiha, ñëw na ci as-saxiixayni ba léegi, an Abi Bakrin Siddiq radiallahu anhu, saxaaba bu màgg boobu Seydina Abu Bakar, xaala mu ne xultu, damaa waxoon li rasulillahi, ñele yonantu bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko allim nii, jàngal ma, duaa an, ñaan goo xam ne adu bihi, dama koy ñaane, fi salaati, samay julli. Fa xaala mu ne ma xul, da ngay wax ne allahuma, yow buur bi, inni, naka man de, zalamtu nafsi, tooñ naa saa bopp ci def lu mu wërta def. Waaw, zalamtu nafsi, tooñ naa saa bopp, zulman, ak tooñ, kasiran, gu bari. Wala yaxfiru, te du jéggal, addunuba, bàkkaar ba, illa anta, ndara yow. Faxfir li, Yàlla nag ma jéggal, maxfiratan, ak njéggal goo xam, maxfiratan, ak njéggal, min indika, gu bàyyi koo fi yow. Warxam nii, te nga yërëm ma, innaka, naka yow, anta, yow dong, alxafuru rahim, alxafuru, yaa aji yaay jéggalaa kon ba, arrahim, yaa aji yërëme. Fayan baxi, dana jaadu, al iksaaru, baril ga, min haasa du'a, ci gila ñaan, fii kulli xiin, ci jëpp jamono. Wa fi axiri salawaati, ci mujjug julli yi nag, aakadu la gën a feddali ko. Seydina Abubakar Siddiq, ki njëkk ne xalifa bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gorom, ne dama noonu yonent bi damaa bëgg nga jàngal ma ñaan goo xam ne su may julli di ko ñaane. Nee na yonent bi wax ko baal yooya, mooy ne ko da nga naan allahuma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaxfiru dunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka anta alghafuru rahim. Waaw, mu yokk ci ne ñaan gii day, maanaam sëñ bi moo lay leeral ne la ñaan gii day, comme yonent bi moo ko jàngal Abubakar, di ko jàngal lu bari dana baax, dana baax lool. Ndax ñaan yi gën ci ñaan yi, jàppal ñaar yi ma lay waaj a wax. Benn muy ñaan goo xam daa jógee ci Alxuraan, nga xam ne Alxuraan ci boppam da nga koy jàng rek mu nekk ak ñaan yi, ay rabbana atina ak xeet yu mel noona. Waaw, rabbana hab lana min azwajina, rabbana innana, xeet yu mel noona yi nga xam ne moom ñaanu Alxuraan la, nga xam ne Yàlla moo ko waxee noona. Loolu mooy ñaan yi gën a foor, yi gën a rëy, yi gën a yaakaaru. Ba ca tege mooy ñaan goo xam ne yonante bi moo ko tëgg.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngalee, ndax yonent bi moo la gën a xam teggi ni ñaan lu ñu war a sax ak li gën ci jullit moo ko gën a xam, moo ko gën a xam. Moo tax lu mu tànn rek loolu moo gën leneen. Moo tax di gëstu nag ay ñaanam ak ay xeetu askaaram, ay xeetu ni mu daa musloo yooya, ay liimaayam, loolu des ko war a xam. Moo tax sëñ bi nag dana jaadu ci ñaan gi nga di ko baril, rawatina nag ca julli juróom ya. Nee na foofu la gën a feddali ko, ndax Seydina Abubakar da ko waxoon ñaan gu may ñaan su may julli, su may julli. Moo xam boo jullee ba sujjóot, boo nekkee ci sujjóot mën nga koo ñaan, wala boo jullee ba sëlmal. Wa fi saxiix al-Buxaari, ñëw na ci saxiix al-Buxaari, an Jaabir ibni Abdillah, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi Yàlla bi de xaala waxoon na ne man xaala képp ko wax xiina yasmau, ci jamono ya muy dégg an nidaa noddu ga, daal ne allahuma yow buur, rabba haadihi daawa, yow boroom gile woote, waaw mooy noddu gi, attaamati gay aji mat, alkaamilati ba tey mooy attaamati rek, wasalaati ak julli ga, alqaimati gay aji jot, gay aji dikk, gay aji taxaw, mooy julli gi nga xam ne jot na bañ koy wooteel. Aati Yàlla na nga jox Muhammadan sayyidina Muhammad al wasilata, daraja jooji nekk tudd al wasilata. Yonent bi nee noon daraja la joo xam ne kenn rek moo koy am ca àjjana, maa nga yaakaar ne man lay doon, mu werante moom lay doon insha allah. Wala fadilata ak ngëneel la, wa darajata ak daraja ja arrafiata ji aji yëkkatiku, wa baasu te Yàlla na nga ko taxawal maqaaman ab taxawaay mahmudan bu di bu nu sant, allati ba nga xam ne waadtahu dig nga ko ko. Waaw, képp ku wax loola nee na xallat kon mu yeyoo, waaw kon mu yey loxoo ñeel ko shafaati samam tinu yowmal xiyaamati bis penc mooy samam ram. Sëñ Jaabir Ibnu Abdullah Yàlla na Yàlla gërëm ko ne yonent bi nee na koo xam ne mi dafa jamono ji muy dégg nodd, waaw nodd gi nag da nga koy déglu ba mu daanu, ndax nodd gi boo koy boo yonent bi lim jàngale mooy boo déggee nodd da nga koy toppandoo. Bu dee ci mazhabu Maalik dañ ñaan da nga koy toppandoo ba ci ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ku njëkk gi rek, maanaam bu ñu yëkkati waat foofa nga yem, foofa nga yem. Am na ñu ne da nga koy continuer te bu ñu waxee hayya ala salaa yi nga wote ko la hawla wala quwwata illa billah, am na ay wax. Kon da ngay dégg nodd gi ba nodd gi daanu nga daan ne allahumma rabba hazihi daawati tamma, wala boog hazihi daawati tammatil kaamila. Waaw, bii da ca yokk loola, dafa am yeneen riwaaya. Waaw, wasalaati alqaima aati muhammadal wasilata walfadilata wadarajata rafia wa baashu maqaaman mahmudan allati waadta. Am na ay xeet, am na yeneen xeet nag, am na yeneen riwaaya, manees na ko waxee neen, waaye boo ci mokkal rek ci xeet yi baax na. Nee na ku wax loolu kooku jaadu na bis penc ma ràmm ko, jaadu na, ma yeyoo na ko, yeyoo na ko. Wa fi sahih Muslim, ñëw ne sahih Muslim, Yàlla gërëm ko, an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qaala, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tawadda ko jàpp fa qaala mu wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee na ku ko def de futihat lahu, ñooy ñu ubbil ko, futihat ubbees lahu ñeel ko, ñu ubbil ko abwaabul jannati bunti àjjana yi athamaniyatu yi di juróom-ñett, min ayihinna ci bu mu ci ñoom bunti nag shaa neex na ko rek mu dugg, wala boo ko yadxulu dana tàbbi min ayihinna shaa, waaw bu mu ci bunti yi bu ko neex rek mu tàbbi ca. Seydina Omar loolu jàng na ko ca nu mu tuddee tasawuru sixaar ba ruwiya an xayri baraya anna man. Seydina Omar nee na ku jàpp ba àggal daa di wax ashhadu an laa ilaha illa allah goog yi ba ca abduhu wa rasuluhu, nee na ñu ubbil ko buntu àjjana bu ko neex dugg. Defe naa waxoon na la nag ne la woroom xam-xam yi ñi ngi werante ci ndax nit ki bu ko waxee dañ koy ubbil buntu àjjana yi juróom-ñetti buntu àjjana yi ca saasa, wala liñ ci jublu mooy dañuy xaar ba mu faatu ñu ubbil ko ko. Waaye loolu yaakaar naa werante woo amul solo, li am solo boobu nañ ko ubbi rek. La ci am solo daal mooy Yàlla na Yàlla ubbil nu ko rek ñu mucc ñu ñëpp rek. Waaye kañ lañ ko ubbi moom ñun daanaka sunu yoon nekku ci. Te loolu gis nga lu jàppandi la. Nee ñu nag boo da ngay yëkkati sab gis mel na kuy xool asamaan xaw a teen tuuti, ak doonte fi nga nekk sax boo téenee doo gis asamaan ni kii ab terrasse la wala ci am mbaar la, du tee rek nga kii ko. Amaa nag nit ñi liñ ci yokk mooy jël ndox mi wis ko seen loxo di ko muucoog yooyu ñu ca yokk ak yooyu yëpp daanaka nag moom yonent bi jàngalewut loola. Wa fiha ñëw na ci as-saxiixayni aydan ba tey an Saad ibni Abi Waqaasin, Yàlla na Yàlla doli ko gërëm, Saad ibni Abi Waqaas an nabi jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom xaala waxoon na ne man xaala ku wax Xiina yasma'u, waxtu wa muy dégg al adana, noddu ga, moo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba, raditu gërëm naa, gërëm naa billahi ci Yàlla, rabban muy sama muy ab buur ci man, maanaam bég naa ci daal nekk Yàlla nekk sama buur, tànn naa, waaw, tànn naa Yàlla mu nekk saa buur te loolu doy na ma lool. Wa bil islaami, ci islaam gërëm naa ko, diinan mu nekk sama diine. Wa bi Muhammadin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom it gërëm naa, nabiyan mu nekk sama yonent. Nee loolu ko def, gufirat lahu, ñu jéggal ko, dunubuhu, ay bakkaaram. Muttafaqun alayhi la. Saad Ibnu Abi Waqaasin radiyallahu anhu, ki nga njëkk a yëkkati fettam sànni ndeysaan ci lislaam, nee na yonent bi nee na jamono ji ñuy nodde ngay dégg nodd nga gaaw wax loola, nga gaaw wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyya. Am na ñu ci yokk nabiyan wa rasula. Nee na ñu jéggal ko sa bàkkaar yépp, Yàlla jéggal nu. Wa fi saxiixayni, ñëw na ci saxiixu Muslim ak saxiixu imaamu Buxaari, an aliyin, jële sayidna aliyin karramallahu wajhahu, Yàlla doolee teral jëmmam, anna nabiya, naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala lahu, wax na ko, wali Fatimata, ak ñeel Fatima radiyallahu anhuma, ne leen ida awaytuma, ndem fatu ngeen, waaw, ndem tàpp ngeen, ila firashikuma, jëm ci seenub lal, yéen ñaar ñii, ñaari borom kër, borom kër ak soxnaam, aw axastuma, wala boog mu ne ko aw wala boog yonente bi dafa wax ne axastuma, mooy isa axastuma rek, ndem jàpp ngeen, madjaakuma, seen tëdduwaay, fa kabbira, na ngeen kàbbar, salaasan fanweer wa salaasina ak salaasan wa salaasin laa bëgg a wax, 33. Waaw, salaasan mooy fanweer, wa salaasina, salaasan mooy ñett, wa salaasina ak fanweer laa bëgg a wax. Subhanallah. Kon salaasan yett, wa salaasina ak fanweer, muy 33. Wa sabbiha, na ngeen sàbbaal, salaasan wa salaasin, waxmada, ngeen sant, salaasan wa salaasin. Seydina Aliyun, Yàlla na Yàlla gërëm ko, jële nañ ci moom mu ne yonante bi salaa salaam waxoon na ma, man ak sayyidatuna Fatima. Waaw, man ak sayyidatuna Fatima, yonante mas nañoo wax ne bu ngeen dee ba fatu ba tëdd seenub lal, na ngeen wax allahu akbar, allahu akbar, allah ba muy 33. Waaw kay, nga ni subhanallah, subhanallah ba muy 33, ngeen ne alhamdulillah, alhamdulillah ba muy 33. Mooy soriwut ak ni ngay def rek boo jullee ba noppi. Waaye riwaay bi moom takbiir la jiital, teg ci tasbix, doog ci teg taxmid. Jëmi xadis bi nag dafa amoon sabab, dafa amoon sabab ne ko Seydina Aliyu nettalee. Sayyidatuna Fatimatu mi nga xam ne moo nekkoon soxna Seydina Aliyu alayhim assalaam, doomu yonent bi la de, sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa ñàkkoon ay jumtukaay. Bi mu demee kër ñaan sëy, ndeysaan, daa nekk di fóot ak buy togg reer, dugub ci mu koy wal ba loxo yi ndeysaan futt, loxo yi mett. Doomu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te booba yonent bi am na alal lool de, ndax booba xare yeeg njëgg meeg yëpp bari na de. Waaye gis nga rek da koo bëggal ngërëm, da koo bëggal ngërëm moo tax ba loxo yi xaw a futt lool, ko xaw a sonn waa ci bojj meeg wal geeg. Mu mel ne dafa am ñu ne ñu ko wax ne ko waa yonante bi sallallahu alayhi wasallam, comme boo demee ci xare yeeg nangam nag am na ñu muy te xëy na boo demoon rek wax ko mu jox la am mbindaan, dëgg Yàlla jaam yi ñuy jàpp ci xare yeeg yu mel noona, wala boog sayyidatuna Fatima ci boppam, wax dëgg Yàlla moo amoon xemmemteef boobu rek. Mu dem ci yonent, mu dem ci kër yonent bi salaas, ñoom daanaka seen kër yi benn la woon rek, ndax Sayyidina Ali yonent bi moo ko yar. Waaw, ci waxeen ñu ne mu dem kër gu mag di seet yonent bi ngir bëgg ko wax loola, ngir na ko daal bojj meeg nangami laa dafa dem bay futt loxo yi. Loolu xuma jigéen ju ko dégg noo war a def, dem bay futt loxo yi. Mu bëggoon daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ demee ci xare yi, xeetu jaam yi ñuy jàpp ak yooyu, mu joxe ko ci kenn kooku di ko dimbali, am bindaan di ko dimbali. Ba mu demee fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sayyidatuna Aïsatu la fa fekk. Sayyidatuna Aïsatu, lii beneen riwaaya xadis la boo xam ne téere bi andiwu ko wala ba gisaguma ko nii.
Ba mu demee fekk ko yonent mu wax ko Sayyidatuna Aïsa, Sayyidatuna Aïsa bi yonent bi ñëwee mu wax ko lool ne ko Fatimatu ñëwoon na fi, xam naa liggéey ba daa metti ci moom ba loxo yaak nangam nangam, nettali ko ni mu ko ne. Yonent bi daal di jógee ci këram ñëw seen néeg ñoom, ndax rek ñoo dëkkoon. Sayyidina Ali ci kër yonent bi la dëkkoon sallallahu alayhi wa sallam, bi muy gone ba ni muy màgg ba ni ñu ko mayee soxna. Ba mu ñëwee nag la leen wax loola. Ok, ba mu ñëwee ne ko li nga doon laaj day mooy jaam boobu ma jox la ngir mu dimbale la mu nekk am sa mbindaan nangam nangam, du ma la ko jox waaye dinaa la jox lu gën lool nag, dinaa la jox lu gën loola. Waaw, daal leen di jàngal ñaan gii. Defe naa am na yeneen riwaay yoo xam ne yeneen la leen jàngal. Seydina Aliyu nee na ñaan gii ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon, mësuma bi ma ko yonent bi waxee mësuma koo bàyyi, maanaam mësuma toll benn situation ba tax ma fàtte ko. Nee ñu laaj ko ne ko waaw ba ci sax xare baak diggante Muawiya nga xam ne daa metti woon nangam nangam compliqué, mu ne ba ca booba sax mësuma tëdd guddi te defuma ko, mësuma tëdd guddi te moo xam bi mu nekkee ak Seydina Fatima wala bi Seydina Fatima génnee àdduna. Ndax Seydina Fatima bi yonent bi génnee àdduna daanaka rek ay juróom benn weer rek la génnee àdduna, yàggut yàggut tabarkàlla. Kon booy tëdd sa lal nga wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, nga wax ko 33, subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah 33. Kon loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon sayyidatuna Fatima ak sayyidina Aliyun, Yàlla Yàlla dolli leen a gërëm.